Salaamaaleykum Sénégal, man la Tapha Tine.
Man Mouhamadou Seye, alliance Bébé Saloum.
Association FILS ak 3FPT.
Formation et de l'insertion des lutteurs du Sénégal.
100 lutteurs la ñuy defal formation.
Ñu ngi woo appel ñëpp ci promotion bi am.
18 juillet.
À 9h, bu ko kenn tardé.
Fële ca arène nationale.
Ku ñëw foofu, man maa lay dalal, parce que foofu sama buntu kër la.
Ñu ngi ko darajaale directeur de emploi.
Modou Fall.
Mais aussi 20 lutteurs ci lan? Ci agriculture.
Ci woo ñëpp.
Mba mbubb jaaraama, parce que moo fekk ndaw yi ci ruq bi, génn leen, utal leen formation.
Ah, waa fils de Wilson Mani.
Tàll pil pil ba tàll pax pax.
Acu yaa ko wax sànq ci affaire 100 % tamit, loolu foog ñu waxtaan ci, parce que gis nañ 100 % Pikine bi léegi 200 % sax lañ ko def léegi, ni ñu takkoo bokk ndey bokk baay, Ama Baldé, Boy Niang, Eumeu Sène, ni ñu taxaw woon ci ginnaaw Sokh, 100 % parcelle bi nga gis Boy Niang sax dafa joxe exemple ci 100 % parcelle bi ci ni ñu àndee Guédiawaye, Mbour, 100 % luy yàq làmb la wala duy defar làmb?
Bon, j'espère que ne warul yàq dara bu ko xel mu sell jiitalee, parce que tamit 100 % Pikine, bu leeree waa Pikine ne ñoom du ñu bëre seen biir, donc 100 % Pikine lu war a mën a nekk la. Day mel ni Pikine rek da ngay wax ne benn bopp la, malgré les différents écuries, benn écurie lay représenté, benn drapeau la ñuy yëkkati, muy le drapeau pikinois. Comme Parcelles tamit noonu, comme feneen ak feneen noonu. Donc bu ko xel mu sell jiitalee, lu war a mën a nekk la, te luy dooleel kenn ku nekk si ñoom la, parce que li ñoo naan lu kenn nit man ñaar ko dax, lu ñaar dax man fukk moo ko dax. Tey bu dee sox dafa am combat, Pikine yëpp jóg ngir moom, xam nga waa kër Eumeu, waa kër Boy Niang, keneen ak keneen. Et je pense que c'est ce qui lui a valu aujourd'hui li mu réussir la fois passée, toute cette mobilisation là. Donc tey bu dee gox yëpp dañu def loolu te mu doon dëgg si ñoom, luy taaral làmb la, lu koy jëmale kanam la. Mais nag li may wax toujours, gis nga ànd boo gis, mbooloo moo gis, foo dem di nga fa fekk ay yàqkat. Te des fois gis nga yàq bi lan moo koy indi? Des intérêts personnels. Parce que ne am na ñoo xam ne gis nañ ne pour ñu jege nit ki, il faut ñu yàq. Xelu fiiraange, jalousie, xol soxor dina tax sax ngay diviser ay nit, di ci wax lu dul dëgg. Pour lan? Yow sa bopp kese. Ndax boo soñoon ke lay feeñ du feeñ, ke lay jege du jege, man maa war a jege, mooy tax ñenn ñu bari doxee na ne li. Léegi nag leader yi ñoo war a am fulla ak fayda. Képp nga xam ne da nga am xel muy yàq ak koo mën a doon, ñu écarté la, te xam ne ñoom mbooloo mi mooy seen doole. Xam nga man loolu rek la am pour wax. 100 % bi vraiment lu rafet la. Gis nañ parcelle seen 100 % ni mu demee, nañ ci sax, parce que àdduna tamit nga yëkkati dara ñëpp ànd ci amul. Nëpp noo gis, il faut ñuy wax naan déet, non, 100 % bi nii ak nii ak nii. Mais li am solo rek muy ñoom ñuy réussir seen pari. Mais nit daal bu ñuy ànd, nañ fexe seen ànd nañ ko teg ci sincérité ak honnêteté, ndax loolu mooy àddina.
Parfois conflit da ci am, comme ni nga ko waxee, yenn nit yi nga xamante dañuy ñëw di la andil ay information yoo xamante dañ koy def juste rek pour diviser la ak yenn nit ñi. Léegi kan moo ci war a gën a jël ay responsabilités am pour 100 % yi dem sans ñu ci dégg yenn détails yi? Par exemple boo demee Pikine, kan moo war a gën a mën a fës taxaw li nga xamante ne moom mooy doxal 100 % bi? Mbour noonu, Parcelles noonu, Guédiawaye noonu.
Xam nga lépp loo gis day am leader, day am njiit. Leader boobu tamit bu ci taxawee taxaw bi mu war a taxaw rek, je pense que ne dina yombal li ci des. Xam nga tey jii boo demee Mbour, leader ci làmb buñ koy wax Bombardier la. Lépp lu fa nekk si làmb moo ko taxawal. Tey tamit ñu bëgg ko ñu bañ ko, bu ñuy wax Pikine tey, je pense que ne taxawaay bi ci Eumeu Sène am ak vraiment xam yoon bi ko ci Yàlla jox, jox na ko ko, malgré il a ses jeunes frères ku ci mel ni Boy Niang, Ama, vraiment ñi nga xam ne ñu ngi def yoon bu rafet. Mais tey 100 % bi moom moo ko war a boot, moom Eumeu Sène. Mais kenn ku nekk si ñoom tamit da nga ci am benn responsabilité. En fait responsabilité bi mooy lan? Ñi ma jege, kenn du ma ñëw di ma wax lu ma yàqal sama diggante ak suma nit, parce que problème bi yëpp loolu lay doon des fois. Et yow diw, Ablaye Ndiaye nii doo moytu Ablaye Ndiaye nele Ibrahima nii. Léegi nag si je me sens responsable, dama lay nettali benn anecdote. Sama combat ak Papa Sow, dañu bëre ba pare, li ci am am ci chaque jour ma wax la ko, malgré deux chutes yi ci am, mais moom la ñu jox ndam, Yàlla na ko ndam li jig, toujours moom laa koy ñaanal. Dafa am suma benn xarit boo xam ne dañu xëy le lendemain rek, ay vers 11 heures, mu ñëw jege si ma, ñu waxtaan ba mu yàgg, mu ne mbër démb laa ma ji ni nga jekke waroon a daanu. Est-ce que avant muy àggale rek mu fël làmmiñ bi?
Ne ko billaahi barke Limaamul Mahdi yu boo ma tuddalee benn tur dootuñu ànd ma ak yow. Bul ma wax est-ce que diw kenn daanu ma, man maa bëre def erreur bi ma daan daanu. Bul ma sàkkal ku ma daan wala ku ma def lu tax ma daanu. Bu ma Yàlla mënoon joxoon ndam tey, kenn mënu ci dara. Kon bul ma tuddal kenn, bés bu amee dootuñu ànd ma ak yow. Dafa sukk ne ma baal ma àq, dootul am, te keroog la gëj a am. Kon je pense que ñoom ñëpp buñ doon doxee noonu, kon dara du xaj seen diggante. Mais boo nekkee njiit, yaa xam borom kër nga, yaa xam chef d'entreprise nga, da nga waroo moytu képp kuy ñëw di la indil information bu négatif, parce que du defar, day yàq. Donc loolu njiit bu nekk war nga ko mën a moytu.
Macha Allah, loolu am na solo. Mais yow, lan ngay xaar yow tamit pour takkar ngem? Parce que depuis sa combat ak Weuz Diambar gisaatuñ la.
Waaw, xaaruma woon dara, parce que yow xam nga ne en fait maa ngi nekkoon ci préparation combat su ma diggante ak Tanor. Yàlla def fi ma waroon a bëre ak moom, Yàlla mi dara teewul def ma feebar tooy tooy bu metti ba ci sax waccu deret. Loolu taxoon ñu puusaatoon combat bi. Yàlla def aussi ñu ko doon préparé waat, waroon a bëre le lendemain de la Tabaski. Si la ñu waroon a bëre maa ngi moom Jurbel, fa la ñu waroon a bëre. Mais tamit li ñu wax ne jaam ak pexeem, Yàlla ak dogalam. Am na loo xam ne du ma ci xuus de trop, parce que comme ni wax chaque jour rek, si suma àddina damay moytu chaque jour di wax lu ñu may yedde, malgré neexul nag, parce que tamit promoteur bi bi mu tëggee combat mag Boy Niang ak ki nga xam ne moom mooy Tapha Tine, je pense que ne li ci nekk wala li ci xew yëpp am na ci loo xam ne vraiment xam nañ ko, parce que ñu ñëpp ci làmb la ñuy dund. Donc je pense que ne tey jafe-jafe yooyu, difficulté yooyu moo nekk li nga xam ne moo avorteloo sama combat ki nga xam ne nii moom mooy Tanor bi nga xam ne moo waroon a am Jurbel, xam au lendemain de la Tabaski. Li ma ciy métti lu rek mooy en fait dama am su jël suma énergie yëpp def ko si combat bi, jël suma doole, suma xel, suma xalaat, su may nit jàpp si, may voyage di dem Gambie, di dem fu nekk. Et tu as vu vraiment li ma mën dama ko ci def. Xam nga dama vider suma bopp pour combat boobu, parce que comme li ma la doon wax, dañu toog maak yow, ma ne la day bokk ci lim bi, dama koy daan, te loolu laa gëmoon, te loolu laa gëm ba léegi. Il est vrai que ne combat bi dàqu na, nekkatul lendemain de la Tabaski, mais maa ngi ñaanal Yàlla aussi promoteur bi. Nit ku nekk da ngay am nekk si jafe-jafe, Yàlla na ko Yàlla teggil jafe-jafe yi mu nekk ba mu mën a àggali mbébétam, ndax tamit àdduna noonu la. C'est un gars boo xam ne il est très ambitieux en fait, am na ambition, am na yéene, mais des fois nag sa yéene moom bu àndul ak li Yàlla bëgg rek, des fois jafe-jafe day am. Donc Yàlla na ko Yàlla teggil jafe-jafe yi. Du ma ci mën a xuus trop comme li ma la wax, parce que bëgguma ci juum, parce que bi ma blessé sama combat ki nga xam ne moom mooy Tanor bu njëkk ba, biñ ko si interviewé dana loolu awma lu ma ciy wax, parce que tamit certificat médical la wone boo xam ne vraiment amul lu ma ci mën a wax, médecin moom moo ko validé. Ma ni tey jii foofu rek laay taxaw di wax ne par rapport ak report combat bi awma lu ma ciy wax, lu dul ñaanal ko Yàlla, Yàlla taxaw ko. Du tee nag damay dem uti ji leneen, ça c'est sûr et certain, uti ji leneen heure bu ma soxlaa moom ci kantonu Yàlla. Bu ñu demoon fii ak 5 ans, 6 ans, mu ne Santa sama avance bi ma la joxoon dama bëgg nga bëreel ma, dinaa ko bëreel, ndax man ñaanuma Yàlla lekk alalu benn doomu aadama ci kaw suuf. Malgré sax buñ demoon ba mu yàgg yoon la contrat booleetuñu, mais man dafa am boo xam ne dafa ëpp solo contrat wu bu ñu signé, contrat moral moo ëpp doole lépp. Te doomu aadama doomu aadama rek la ngay doon, te lenn lu nekk da nga koy xool ci sa bopp. Moom bu sañoon du am jafe-jafe, comme am na jafe-jafe nag ba combat bi amatul, ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla na Yàlla teggi jafe-jafe yooyu. Vraiment li nga xam ne moo nekk ci kawam tamit, Yàlla suturaal ko boo loolu yëpp vraiment mu mën koo gérer, ndax làmb ñun ñëpp ñoo ko bokk. Mbër mi day am jafe-jafe, promoteur bi day am jafe-jafe. Bo loolu nag amee, nañ muñalante rek, jël lépp teg ko ci loxo Yàlla suñu borom, te xam ne Yàlla dina saafara lépp.
Léegi bu fekkee da ngay xaar waa ngay wuti leneen, kan nga jàpp ne instant mooy adversaire?
Waaw, xam nga Tanor bi ma koy jël sax, yooyu man bi ma jógee ci Weuz, man bi may jël Tanor du woon sax sama logique ku làmb, mais benn affaire moo am, mooy que ne dama jël Weuz avant may bëreeg Weuz, sama combat ak Tanor taxaw, parce que sama combat ak Tanor moom lañ njëkkoon di wax ci suma diggante ak Weuz. Yàlla def aussi ma daan Weuz, war a jàkkaarloog Tanor, war ko woon boole ci lim bi nag vraiment. Mais Yàlla def na tey jii loolu, xam nga combat bi renvoyé nañ ko. Damay ñaanal Yàlla aussi promoteur bi, en vrai dire, ah su ma sañoon, billahi azim, balaa may bëreel keneen bëreel ko, billahi wallahi. Xam nga dama bëgg ko bëreel daan Tanor ba toog si dënn bi.
Loolu tax ma bëgg ko bëreel, ndax ñaari góor bu ñu xasee ba xas-xasloo dañu war a jëflante. Loolu laa la waxoon ci sama digganteeg Weuz, te maag Tanor jot nañu xas-xasloo tuuti, mu wax si média tuuti, man wax si média tuuti. Bu ma toogul ci kawam du ma am lu ma neex. Billaahi wallaahi wa taalaahi. Te bu ma sañoon tamit, promoteur bi nga xam ne moo jëloon depuis le début def si alalam, moom moo koy tëgg. Kon maa ngi koy ñaan Yàlla, yàlla na Yàlla jafe-jafe yooyu jógee ci moom. Voilà, au cas contraire aussi, je suis là, je suis ouvert à tout le monde. Waxoon naa la ko bi ma daanoo Weuz, dama ne la bu ma sañoon beneen jeune laay bërilaat, xale yi laay joxaat chance. Xam nga lu tax, Lamine? Man dama dese ci làmb lu bari, wane na làmb man dama si am cër ba léegi. Looloo tax ma bëgg a jëlaat jeunes yi, jox leen chance, ndax am na si ñoo xam ne fi mu ne nii leer na ma ne bu ma bëri ñoom maa leen man foofu, maa leen ëpp doole foofu ci sama génération, bokkuñu ma ak ñoom. Moo tax ma bëgg a jàkkaarloog jeunes yi. Donc ñoom ñëpp maa ngi leen di tàllal ay loxo te léegi wax nag que ne xam nga lu tax sama combat Diourbel bi metti ma. Elimanel Fall dama ko naroon a duy ba mu fees. Billaay wallaay wa taala. Même bi ñu njëkk a reporté combat bi fi nga xam ne mooy arène nationale, si sama feebar dama amoon loo metti, mais après dama delloo lépp ci loxo Yàlla suñu borom, parce que Yàlla dafa def mu am ay nit yu nekk suma ginnaaw yoo xam ne mënuma wax sax si ñoom, parce que tamit Lamine, nit gis la, rakkoo la, mbokkoo la, jàpp la te Yàlla tax te defaloo ko dara, yombul. Te ñii ma lay limal nii tey jii, muy Idi Ndiaye, di Bamba Sarr bu Dage, xam nga, di Tafa bu mun laay, di sama ay patron yoo xam ne ñoom laa nekkal Rolls. Ñooñu dama jàpp-jàpp boo xam ne di jël seen alal. Combat bi li ma ci def si ay millions, maag Tanor, maag Yàlla ko xam, te du avance bu ma promoteur jox, ñoom ñoo ma ko jox. Ba barke démb rek bi may dem Gambie, Bamba Sarr bu Dage moo yëkkati 500 000 jox ma, ne ma demal voyager. Ma dem. Assane Chap Chap bi nga xam ne moo yor transport logistique ñëw taxaw ne ma: j'ai jamais sponsorisé la violence, mais ce combat là nel promoteur bi, yow loo soxla say ticket, say supporter soxla ko, yaa xam 30 blocs la, 40 blocs, demal nga jox ko, mu jox la ko, nga indi ko léegi ma fay ko. Billahi azim. Ba démb la ma oowoon téléphone, parce qu'il n'était pas au courant que ne combat bi a été renvoyé. Mu ne ma le jeudi nañu gisee pour finaliser lépp. Yow tu sauras que ne tu as un frère derrière toi. Arène nationale boo fa bëreetee mu fees dell, te man maay jënd ticket yëpp. Kon ñooñu mënuma leen fay, dama leen di ñaanal Yàlla rek, Yàlla kantanal leen, doole leen. Ousmane Dieng tamit bi nga xam ne vraiment day wax ne bu may tudd turam, mais c'est plus fort que moi. Nit bi nga xam ne day ñëw léegi di dox ay soxlaam, nga poñe ko ne ko temps laa soxla, damay dox ji sama làmb, yore duma xaalis. Ba keroog su mujj jabaram la àndal ñëw fa may liggéeyee, ma poñe ko ne ko suba dama war a dem Gambie, jox ma xaalis. Mu ne ma xoo li may financé fii rek laa ma ne ko di nga ma jox de. Mu ne ma kon bàyyil, du ma fay samay bon, bàyyil ma jox la. Yëkkati xaalis bu bari jox ma, ma dem. Xam nga loolu dafa fort. Ay nit nekk sama ginnaaw tamit di liggéey ngir loolu, dox defar ay t-shirt di ko jox nit ñi pour la grande mobilisation, pour taxawu li nga xam ne mooy la personne de Santa, parce que gëm nañ ne seen mbër am na différence bu bari bu mu war a def ci kanam. Il doit prouver encore, te prouesse boobu incha Allah ci kàntanu Yàlla, bu Yàlla rayul, incha Allah dina am. Waxoon naa la ko, dama ne la déggoon nañ ma ci làmb, ñu ngi ma ciy dégg ba léegi, te dinañ ma ci gën a dégg, ndax dama ci dese lu bëree bare bëri.
Jërëjëf, kontaan naa ci yow sant.
Kontaan naa si yow Lamine, yàlla na la Yàlla defal jàmm, jaajëf.
Salaamaaleykum Sénégal, man la Tapha Tine.
Man Mouhamadou Seye, alliance Bébé Saloum.
Association FILS ak 3FPT.
Formation et de l'insertion des lutteurs du Sénégal.
100 lutteurs la ñuy defal formation.
Ñu ngi woo appel ñëpp ci promotion bi am.
Le 18 juillet.
À 9h, bu ko kenn tardé.
Fële ca arène nationale.
Ku ñëw foofu man maa lay dalal, parce que foofu sama buntu kër la.
Ñu ngi ko darajaale directeur de emploi.
Modou Fall. Mais aussi 20 lutteurs ci lan, ci agriculture.
Ci woo ñëpp.
Mba mukk jaaraama, parce que moo fekk ndaw yi ci ruq bi, génn leen, utal leen formation.
Ah waa fils de Wilson Mani.
Tàll pin pin fa tàll pax pax.
Ay boy, ay boy, ay kati.